Bëri loolu am na solo.
Keneen ku ma amal problème war nañ ko xam de.
D'accord.
Wax rek.
Loolu am na solo, mais Jimbori dafa amaat lu jibaat ci li nga xamante ni moom mooy ci tribunal bi keroog bi. Parce que bu ñu joxee Ousmane Sonko verdict ba pare, gis nañ ki nga xamante ni moom mooy Ciré Clédor Ly, nekk avocat Ousmane Sonko. Nee na dañoo bëgg a yëkkatiwaat li nga xamante ni moom mooy dossier Adji Sarr. Donc parce que nee nañ Ousmane Sonko bi mu ko jàppee, bu mu defee 10 jours ci prison bi, moom bind na lettre wax que ni àtte bi nga ko àtte moom d'accord ci. Comme te loolu am na, kon ñoom pare nañ pour ñu àttewaat li nga xamante ni moom mooy problème Adji Sarr Ousmane Sonko. Ban jàngat nga am ci li Ciré Clédor Ly wax keroog jëmale ko ci li nga xamante ni moom mooy sénégalais yi?
Waaw, xam nga man lu ma siy wax mooy tey jii nii, xam nga bu ñu yëkkatiwaatee dossier Adji Sarr, léegi dañ da Ousmane Sonko daf ko yëkkatiwaat si ni moom dafa def recours.
Waaw.
Atte biñ ko atte ci Adji Sarr teguwul ci yoon.
Ci yoon.
Léegi atte biñ ko atte ci Adji Sarr, xam nga Adji Sarr, balaa ñuy dem tribunal la Adji Sarr atte boppam. Waaw.
Ci naka la àttee boppam?
Non, xam nga tey Adji Sarr balaa muy dem tribunal,
Waaw.
Adji Sarr ak ñi mu doon àndal coo nañ fi ba weerante.
Waaw.
Balaa ñuy dem tribunal, xam nga Adji Sarr moo weer boppam. Balaa ñuy dem tribunal, Adji Sarr ay audioom génn na fi. Yaa ngi dégg? Balaa ñoo dem tribunal.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Adji Sarr moom ci boppam. Yaa ngi dégg? Ah, atte na boppam bu yàgg.
Avant mi koy àtte, moom àtte na boppam bu yàgg.
Atte na boppam.
Loolu nga jàpp aussi.
Non, ma Adji Sarr moom moo njëkk a génn def ay vidéo di wax ne diw moo ma ni ma def lii pour ma am ci lii. Nee nañ dinañ ma yóbbu ma tukki. Loolu est-ce que loolu du audio Adji Sarr? Pourtant Ami Collé Dieng audio lañ ko jàppee tëj ko. Lu tax kon audio Adji Sarr yi compté wul?
D'accord.
Am na wala amut? Ay audio yu nit ñi di wax. Adji Sarr waxtaan ak sëriñam, sëriñam ñëw ne audio yi Adji Sarr mi ngi nii ci man. Yaa ngi dégg? Loolu doyul. Léegi lan mooy seede, lan mooy seedeel Adji Sarr? Kan Adji Sarr ay affaire am ci lan nga koy teg?
Waaw.
Pour man bu fekkante ne da nga bëgg a topp affaire Adji Sarr, affaire Adji Sarr lenn rek lay doon. Mooy bëgg a nasaxal Ousmane Sonko.
D'accord, mais d'accord bi ci Ciré Clédor Ly d'accord, avocat Ousmane Sonko.
Pour ñu dem
pour ñu àtte ko, parce que nee na client am d'accordul ci àtte bi ñu àtte ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko.
Waaw, parce que dafa am benn gàkk-gàkk wala benn façon tilimal boo xam ne bu ko Adji Sarr naree tilimal Ousmane Sonko, mais Sonko day taxaw pour setal ko. Tey jii xam nga fan lañ waroon toll? Sonko def recours si àtte biñ ko àtte Adji Sarr, ñu lijjanti ko. Mais Sonko léegi amat, waxuma la problème mu Adji Sarr de, mais téeméeri problème mu Adji Sarr lañ ko yan moom.
D'accord.
Naan ko Adji am nga ak problème Adji Sarr ak am nga ak problème ak Mame Mbaye Niang, am nga problème waa Dubaay ñoo la jox lii ak ñoo la jox laa ak xaalis biñ ko yónnee bu ñu mësaan naan lii. Xam nga xoola da est-ce que réew dafa am lu rafet ci réew, am lu ñaaw ci réew. Aw am réew nag dafa war a xool li ko ni ko seen maam bàyyee ak jikko yu rafet yi ñu bàyyee. Ci kaw jikko yooyu la ñuy campagne, wante waruñoo indi beneen jikko bu bokkul ak jikko bu ñu juddoo ak bu ñu yaree bëgg cee campagne. Te ñi ngi ci jikko boo xam ne, ñi ngi ci jikko yoo xam ne yareewuñ ñu ko, màggaawlewuñ ko, jureewluñ ko, mooy nga toog tànn lay woo xam ne mën na yàq askan, nga teg ko nit.
D'accord, mais Avocat bi di Ciré Clédor Ly, donc li ko jaaxal mooy ci jour bi ñu war a plaider ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko, ñu jéem a xool ba xam dina bokk ci liste électorale ak yu demee noonu, mais ñoom nee nañ ci lañ génne communiqué boobu ci Adji Sarr Ousmane Sonko.
Waxa rek.
Ban jàngat aussi nga am ci loolu? Parce que yaakaar naa Ciré Clédor Ly génn na ba def ci sortie bu am solo. Waaw.
Waa, xam nga dafa da si mu ne ci kii Adji Sarr boobu la bëgg a jaar pour génnee Ousmane Sonko. Waa, xam nga Ciré Clédor Ly jàmbaar la daal. Mais pour man Ciré Clédor Ly li mu xam moom la avocat tubaab yi xam. Am na wala amul? Mais tey pourquoi bu tubaab ñëwee wax dara Ñu teel ko koo nangul. Nit ku ñuul balaa ñoo nangu moom xam-xamam, mu daw bay bëgg a dee.
Waaw, te gis nga nee na bi mu ko bindee fu ne lettre bi jaar na fa.
Lu tax?
D'accord.
Ba pare si la maître Maître Clédor, lu mu miti miti bi muy jàng Sénégal, dindi na xaalisam def ci moom.
Clédor Ly. Dëgg la.
Mu jàng ba ne ar, ñu delloo ko ci réew, ñu dellusi ko ci réew mi, installé ko fi. Léegi lan moo taxoon état génnee ci temps bi muy jàng, état génnee xaalisam investir ko ci avocat yooyu yëpp pour réew mi am ay ñu xam ni dañuy àtte dëgg, di jàppale dëgg? Mais léegi xaalis bi ñu financé woon ci moom ba mu am xam-xam boobu, mu ñëw xam-xam bi saa bu ko imposé ñu dindi ko sànni ko fële. Kon léegi xaalis bi ñu def ci moom, ndax dañ ko paree yàq?
Dëgg la.
Dañ ko paree yàq. Bu waxee ñu ne ko du noonu. Bu amee dëgg ba, parce que dossier bu mu sonnee nii, dossier bi moom bu la mënee waxal sonn na ci trop.
D'accord.
Sonn na ci trop. Affaire Ousmane Sonko tamit, bu ñu demee ba liir yu ndaw yi di challenge Ousmane Sonko, naan libéré Ousmane Sonko nangam nangam, waruñu xaar foofu. Ba pare gis nga tey, gis naa benn chinois bu nekk ci benn film Edman, muy xeex ak benn waay ba doom ji di ñëw rek, ñoom ñaar ñëpp taxaw, bàyyi ba doom ji romb, ñu continuer di xeex. Mais ñun dañuy xeex suñu kanam doom yi.
Ndeysaan.
Di wax ni diw nitu fitna la.
Dëgg la.
Léegi diw nitu fitna la, ma wax la benn affaire: Sénégal si fitna rek lay dund. Xanaa am la Sénégalais bu juddoo nekk xale, sa yaay day mbéj, sa papa di mbéj, maître bi di dóor, waa mbedd mi di koŋ ba nga nekk mag. Yaa ngi dégg? Léegi kooku moom si violence la juddu wala juddu ci la juddu, xam nga.
Waaw.
Mais violence bi nekk ci kaw loolu, mag ñee koy installé.
D'accord.
Te bu ñu demee bay def dara ba xale yi di génn di challenge yeeg xale yu ndaw yeeg affaire yooyu. Ba pare bi ñu génnee naan Ousmane Sonko ay mbuucaa mbuujo ko topp. Mais moytul ma mbuucaa mbuuj, parce que koo fi gis mu ne lëng, mbuucaa mbuuj la jaar di. Mbuucaa mbuuj jooju boo fexee ba installé ci dara, yow mun na am Yàlla def sa dund nga gudd fan. Nga gudd fan ba pare li ngeen seetaanoon lëjal la, est-ce que mënta nekk?
Waaw.
Mun na ñi fi nekk nii mën nañoo gudd fan. Lii ñuy def ay xale ñëw roy ko lëjal leen ci. Réew mi dañoo war a toog, politicien ak moroom politicien am dañoo war a toog ba pare. Réew mi dafa nekk en chaos bu yàgg. Xam nga lu tax?
Lan moo tax?
Kaay ma jox la ci benn technique bu garaaw boo xam ne neexut comprendre. Léegi Youssou Ndour, waxal Youssou Ndour. Youssou Ndour, kii Mamadou Yatta Saay, yaa ngi dégg?
Bougane.
Bougane Gueye, Pape Ngom Sedima, yaa ngi dégg? Léegi ñooñu, Aziz Ndiaye, ñooñu bu ñu rocci woon li ñu def ci réew, employé li ñu def ci réew mi, rocci ko yóbbu ko feneen, réew mi day dem kaawoo.
Dëgg la.
Léegi kon état lan lay liggéey? Dama ne munoon nañu tey jii ñi ma la limal nii, dama la limal Youssou Ndour, limal la Aziz Ndiaye, yaa ngi dégg, limal la Mamadou Yatta Saay, moom Bougane Gueye, Bougane Gueye Dany, yaa ngi dégg, léegi Pape Ngom Sedima. Léegi ñooñu boo leen rocci woon tey seen liggéey yi mu dañ. Léegi état léegi anamu moom?
Xanaa dafa tali yeeg ci kii yi.
Non, defar tali loolu du solution. Xam nga lan moo ma gën a jaaxal?
Wala dund mu ñu Waaw.
Xoola Dakar fii. Da ngay gis tali bu xam ne dafa toj. Balaa ay fan ñu ñëw defar ko. Xam nga dañoo beesalaat tali bi. Te war a defal tali ca àll ba bocc ko noonu.
Dëgg la.
Ñaata dëkk ay Maatam, ay dëkk àll yi ñoo soxla tali, kenn defalul leen ko. Tali yi def ay kàmbu. Bu fekkente ni jigéen day matu pour ñu jël ko yóbbu ko feneen, jigéen bi sax dañ koy mujjee teg ci sareet pour sareet bi lëng-lëngeeg moom bala moo àgg jigéen bi dee wala doom ja am problème.
Dëgg la.
Yow nga nekk ci biir Dakar di defar Dakar, di defar tali yu toj. Tali boo xam ne bu tojee tuuti ci biir Dakar nga ñëw defaraat ko. Réew doo defar bopp bi bàyyi yaram wi. Ku paree defar réew da ngay defar yaram bi yëpp ba pare. Réew mi pour mu avancer dafa am benn problème. Xoola seeraayu dundu réew mi, est-ce que xam nga lu ko waral? Xoola li ngay doon doon xale. Pikine nga dëkk du?
Waaw.
Technopole ñaata nit ñoo fa daan nekk di mbay mbayum noor?
Waaw, dëgg la de.
Gisati nga leen?
Déedéet.
Géejawaay boo demee gàddaay ga foofu yëpp ay tool la woon. Am na ñu fa daan bay.
Waaw.
Boo demee Caaray tey, ñun ñi dëkkee Caaray dëtiis, yaa ngi dégg, dafa am ñu fa doon bay ay mbayum lu jum ak yooyu ginnaaw Faas Mbaaw. Léegi foore bu Mbaaw am na ñu fa daan bay. Ñooñu seen bay seen bayantu yooyu dañ ko daan indi du ko dugal ci biir marché bi.
Mbayantu yooyu yëpp léegi arrêté na, dex yooyu arrêté nañ ko, lujum yooyu ñëwatul. Léegi lujum fan nga koy jëlee? Day seer.
D'accord.
Waxal rek.
D'accord, yaakaar.